Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñ mbokki internet, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Tey la 12 août di vendredi 2022. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan li yëglekaay indi, ñu dikkaat. Ñëw ak ci yëglekaay yi, xëy ko doore sunu làmb. Yëglekaay bi tey, ki xëy gën a fësati ci xëtam mu njëkk moo di Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, ki nga xam ne barki démb moo daan Gris Bordeaux. Yëglekaay bi nag la mu xëy tey wax ko ci Balla daal, nee na boo xoolee ci génération daal, mooy mbër mi ci ëpp technique, maanaam moo ci dàq bëre. Wàllum personnalité tamit jàpp na ne maanaam am na ko ba mu doy sëkk sëkk sëkk. Yëglikaay bi tamit jàpp na ne ci wàllum entourage itam lu mu ama am la. Moo tax nag yëglikaay bi jàpp di xëy tey sampop laaj. Ginnaaw bi mu waxee loolu, moom sunu làmb moo laajaat kon Balla Gaye numéro 2 lan moo ko différencier ak yeneen mbër yi nga xam ne ñoom la bokkal làng gi di bëre. Moom sunu làmb daal moo xëy tey indil ñu mel lu mel ni ki noonu. Mu mel ni ki nag moom Balla Gaye numéro 2, combat ba nga xam ne bëre na ko ba pare mook Gris Bordeaux, yëglikaay bi di les arènes fa la ñuy dem. Moom ak Gris nag, ginnaaw ba ñu bëree ba daanante am, yëglikaay bi nee na day soo bëggee dégg dëgg, CNG moom dagg na leen ay dagg yu xaw a safa safa saf saf sàpp sax la def. Ndax Balla Gaye numéro 2, yëglikaay bi di les arènes nee na dagg nañ ko 2 580 000 francs. Bu dee adversaire ba la di Gris Bordeaux, moom dagg nañ ko 2 410 000 francs. Yëglikaay bi di les arènes moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Damay jóge waat les arènes dellu sunu làmb. Su ma fa demee moom, beneen combat boo xam ne fi mu nekk nii moom daa mel ni ñi ko bëgg bëri na, wala boog gaa yaa ngi koy xaar bu baax a baax a baax, di ko dox bu baax, muy diggante Soq ak ki nga xam ne nii moom moo di Quench bu bari ñi. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy wax nu lu mel ni ki noonu. Kenn koo xam ne nii moom combat ba mu tëgg askan wi yépp a ngi koy xaar, rawatina nag amateuru làmb yi, mu war dox ci diggante Baye Mandiaye bu Géejawaay nekk écurie Waalo ak Kaaw Gourdin bu Dalifort. Modou Baye Fall moo tëgg combat ba. Modou nag moom nee na la muy xaar ca ñaari mbëree daal, nee na mobilisation bu baree baree bari ak itam spectacle bu doy sëkk. Loolu ay waxam la ci yëglikaay ba nga xam ne moo di sunu làmb. Ba tey yëglikaay bi di sunu làmb, leneen loo xam ne dikkati na ca, muy combat bu ñëpp di xaar ci dimanche jiinu jëm, war a dox ci diggante Fils de Balla ak ki nga xam ne moo di Gora Sock. Pape Mbaye di ab manager dëkk ca Thiès, moom la mu gis daal nee na combat la boo xam ne kenn kuñ ko ci yombal rek nax nañ la. Lu yomb moom du fa am, te itam lees di maye moom du fa am. Lu fa waay am coono la koy may ak ñaq wu méttee méttee métti. Loolu la wax ca sunu làmb. Ba tey bu ma continuer jógee foofa, damay dem record ba tey ci boobu combat Fils de Balla ak Gora Sock. Fils de Balla moom la mu xamal Gora, nee na ko 20 minutes, maanaam wala boog 20 secondes laa la may, 20 secondes daal laa la may, boo dikkul attaqué naa la, te fu ma la fekk ci sa kaw lay dal. Ba tey bu nu continuer ci record, record moom ñëw na ci coow li dox ci diggante Bou Siteu ak ki nga xam ne moo di guy gi. Bou Siteu nag moo xëy di wax, nee na moo guy gi moom àddina du ma sa neex ba ñu nekk ay xarit. Mu mel ni kon daal coow la tamit mu nga foofa. Su ma fa jógee nag damay dem les arènes. Les arènes moom ñëw na tey ci lu yaatoo yaatu ci docteur Alioune Sarr mi nga xam ne dañ ko war a sargal. Mel ni ki nag Bamba Faye moo war a def loolu ci samedi wala boog dimanche jiinu jëm fa nga xam ne nii moo di ci stade Iba Mar Diop, ak 4 millions yoo xam ne teg na ko fa. Waaye am na ñoo xam ne daan nañ ànd ak moom di liggéey ak moom, wax nañ ci moom, moo xam Cheikh Tidiane Ndiaye la wala ki nga xam ne nii moom moo di Abdou Badji ba ci docteur Abdourahmane Dia ñu naan ko Ardo, ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk daal xëy nga wax ci qualité docteur Alioune Sarr, seeral ko ay seere yoo xam ne daal daw na yaram lool lool. Nit bu am personnalité, bu fonk liggéeyam, yaay itam ku mën a yore njaboot. Loolu ñoom ñoo ko wax ca les arènes. Moom docteur Alioune Sarr nag mel ni kon wax jooju maanaam ñoom doon liggéeyandool ñoo xëy tey di ko seedeel. Ñii moom réew mi la ñu demoon représenté ji ca Turquie, muy sunu lion yi ci wàllum làmb. Juróom ya fa demoon nag, les arènes nee na ñoom ñëpp dañ leen a éliminer ñu ñibbisi. Ba tey les arènes mu ngi nooy xam ne daal weekend bi moom lutte simple bi, 10 millions daal mu ngi ci entre samedi ji ak dimanche, ndax ku ne xam ne suba ci samedi ji 6 millions mu nga ca arène nationale di ab tournoi bët set. Bamba Faye Indi sargal Alioune Sarr ak 4 millions. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay boobu de les arènes, mu ngi xëy daal di nu xamal ne lutte simple bi moom ren ci terrain Adrien Senghor daa mel ni ki nag ca wàllum way ya, moo xam ki nga xam ne nii moom moo di Mbayang Loum la wala Ndey Fatou Adama Jali Faye Mbooj ba ci Agnès, daa mel ni nag bu ñu leen xoolee daal daa mel ni Mbayang moom mooy numéro 1, ndax moo fa way 13 yoon, maanaam 13 journées yoo xam ne way na ko fa. Ndey Fatou Adama Jali juróom-ñeent, maanaam 9. Faya ak ki nga xam ne moo di Agnès, ku nekk benn yoon nga fa wàcc dal di fa way. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey li ñu xëy indil sunu lamb, les arènes ba ci record. Mu mel ni ki nag maa ngi fekkook Abou Ndour. Abou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Babacar. Ñu ngi lay Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bàyyi la nga nuyu gars yi.
Ñaanal ñëpp ajuma bu neex a neex a neex. Donc mooy dernière revue de presse ci semaine bi. Donc ñu ngi siy ñaan daal lépp lu ñu ciy ñaan, comme ni ñu ko waxee rek ci ajuma bi rek, yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko.
Waaw, macha Allah, amin, juma mubarak. Abu, léegi dañuy song mbir mu mel ni ki nag mbir mi tey fi ñuy doore sunu làmb. Xëy na dikkaat ci le vainqueur de Gris Bordeaux, Balla Gaye numéro 2. Ah, mu mel ni ki nag Balla, yëglikaay bi ne na ci génération mooy ki ci gën a ki ci dàq ba noonu la ko waxee.
Waaw.
Waaw, parce que le lutteur le plus doué la wax. Waaw, ñëw na ci tamit wàllum charismatique, maanaam personnalité ci génération ak itam mbër boo xam ne la bokk na ci ñi ñu gën a entouré ci génération. Yëglikaay bi nag di laaj kon lan moo ko wutalee ak ñi des.
Waaw, le fils de Double Less.
Le fils de Double Less, waaw.
Le lion de Guédiawaye.
De Guédiawaye, waaw.
Ki ñu ngénte xaalisu làmb.
Waaw.
La koy wax. Donc effectivement yaa ko wax sànq pourtant. Nga ne dafa mel ni laaj bi dafa tontu boppam.
Waaw, sunu làmb ko laaj tontu ko.
Waaw, parce que boo xoolee li mu wax noonu quand même. Nee na mooy ci li seen gis-gis ñoom. Mooy lutteur bi dàq bëri ci génération moo ci ëpp wàllu personnalité. Wax tamit wàllu entourage am, nee na entourage am bi yemul kese ci moom wala ay Aziz, mais dafay dem ba ay yeneen mbër yoo xam ne am na mën nañ ko amal njëriñ. Ku mel ni ay Tyson da koy woo si ay wàllu ay sponsor yooyu. Ba ci ay Ousmane Diop ak ñooñu, nee nañ ñu ngi leen di gis si wetam, ñoom Baboy. Donc nee na daal moo ëpp tam entourage, moo gën a yaatu entourage. Donc gis nga loolu yëpp bokk na ci li tax donc sport business bi wax nañ ko, mooy wutum xaalis bi en même temps. Nga xam ne kii di Tyson quand même mooy le centre ak le voilà. Donc yooyu la ñu boole wax ne kon lii dafa mel ni lii la rawee ay maasam. Ba nekk daal lutteur bi nga xam ne moo jiitu ci génération bi, Babacar.
Macha Allah, loolu de ku ko boole wax dëgg Yàlla, boo ci boolee liggéey moom, ah, di nga mën a dem fa nga jëm.
Dëgg la.
Kon mu mel ni loolu am na solo. Mais du ma sori Balla, damay des ci Balla Gaye, mais bi yoon moo Gris laa koy boole.
Waaw.
Ñu dem les arènes. Mu mel ni nag dikkal nga ñu ci li ñu leen dagg kere ci seen combat bi.
Waaw.
Muy ay xaalis yoo xam ne xaw naa takku.
Xaw na bëri.
Wala boog du ma ne sax xaw a bëri, daa bëri.
Bëri na, 2 580 000.
Pour kan?
Pour Balla Gaye. 2 410 000 pour ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. 200 000 yi nag yu assurance yi da cee dugg ci somme boobu. 200 000, mais xam nga sëñ Babacar, 200 000 assurance boo xam ne dernier combat la, saison bi jeex na, ñu lay soog a assuré pour saison ren te saison bi jeex. 200 000, ah waaw, assurance boobu mooy assurance ren.
Pour ñoom ñaari mbër yi.
Waaw, ku ci ne 200 000 lañ la dagg assurance, mais xam nga saison bi jeex na. Dagg nañ la assurance bi du couvrir, daawul woon couvrir fin de kii après saison bi la kii te jeex na.
Saison bi yëpp la doon
Donc am na yoo xam dëggal nag règlement la, bu ñu nee par exemple temps de préparation bi ci ku ne gis na ne dafay bëri.
Waaw.
Bu la joxee 15 minutes nga def ay 30 40 minutes, loolu moom ku ne d'accord na. Parce que tamit loolu tamit si règlement la boobu buñ ko bàyyi tamit ne, waaye nag yenn yi war nañ ko mën a xoolaat, sëñ Babacar.
Bien sûr.
Waaw, war nañ ko mën a xoolaat daal, am na daal lu ñu war a xoolaat.
Waaw.
Bëri na
xam naa daal mbir yi moom war nañ ko gën a defaraat comme ni nga ko waxee.
Waaw, am na lu si mën a xool. Jombul buñ toogaatee xool ko.
Waaw.
Am na yu bëri kam yoo xam ne war nañ ko mën a.
Aussitôt, waaw, mbër yi tamit war nañu gën a jàppale seen bopp.
Waaw.
Parce que tamit bu ñu la joxee yenn heures yi, nga dépassé ko, ñu ne la temps de préparation ci temps bi ci géew bi. Nga def fa lu bu ñu la nee 10 minutes nga am, nga def fa benn Wala 40 minutes.
40 minutes. Ca nga day ëpp sax léeg-léeg une heure temps.
Des fois une heure Waaw, ba 20 heures wala 21 heures.
nit ñi toog di xaar. loolu tamit Kenn xamul lu mu doon. Man tout le temps nit ñi dañuy joxe exemple ci Yékini ak Tyson.
Waaw.
Def nañ seen carrière ba mu jeex, presque kenn mosu leen dagg ci ay temps.
Ci ay temps.
Reug Reug keroog bi muy bëree guy gi, la bagage yi bëri yëpp dafa teel a ñëw.
Na bagage de, waaw.
Di ko ndànk-ndànk, di ko cons, di ko cons, di ko cons, balaa ñu koy woo jeexal na.
Balaa ñu ko
Donc ku nekk loolu tamit mënuloo ñu woo la si biir gi nga soog a bëgg def sa débat de bépp, nit ñi toog di xaar, day metti.
Day doy waar.
Waaw, day
Day door waay, mais lañ leen dagg moom bëri na.
Bëri na nag.
Ba tey damay jógewaat foofu ñëw nag ci ñoo xam ne ay rakk lañ ci ñooñu, bokk na ci Soq ak Gàmmu Gay wala Soq ak ki nga xam ne moom mooy Quench bu bari ñi.
Waaw.
Seen combat fi mu nekk nii, ah, ñi ko bëgg bëri na daal.
Bëri nañ rawatina Gaston keroog bi ñu ko jëlee moo ko waxal.
gaa ngi koy xaar. Waaw, laaj naa ko ci de.
Gaston moo ne combat bi sor na, dem na sax ba ne Soq Sax dafa mel ni moom nangu na.
Waaw.
Côté Quench moo effectivement loolu ku mel ni Max waxoon nañu ko, dafa mel ni côté Quench daal bi nga xam ne au passage mu ngi Espagne. Mais waru faa yàgg la ñu wax, du fa yàgg. Waaye daal côté am moo xaw a si cachet beeg yooyu daal ak d'accord bi. Mais sinon xam naa jombul ñeneen bëgg nañ, mais waa Gaston Production bëgg nañ, te xam naa ne bu Quench ne waaw rek, te comme Sokh d'accord na, léegi mu taxaw insha Allah suñu baabu.
Am na solo. Beneen bu taxaw moom le 15 août lañ koy bëre. Baye Ma Ndiaye Géejawaay la nekk écurie Walo di poulain Lac de Guiers numéro 2 ak Kaaw Gourdin bu Dalifort. Moudou Baye Fall mi leen tëgg nag, li mu xëy xam ne daal ne na mu ngi xaar ci ñoom mobilisation ak spectacle bu doy waar.
Waaw.
Tey ko yebu xaar ko ah.
Xam nga nag ku ñam naa ko mu neex bàyyi naa ko amul. Première journée ku ne ñëpp d'accord nañ la dafa feesal stade Iba Diop ba tëj ko.
Moudou Baye.
Loolu tamit bu tëggaatee xale yu mel ni comme li ñu ci wax waxoon keroog la. Xale yu am mbooloo mën a bëre. Ni ñi làmb am ci ñoom yaakaar te ñu am gannaaw, ah bu ne loolu la ci xaar mooy tëj buntu yi ak spectacle. Ah, war nañ ko see mën a xaar. Keneen ku dul promoteur bi tam war na mën a xaar loolu ci combat.
Macha Allah, muy xale yoo xam ne itam ah le 15 août boobu daal dina neex de, journée la de.
Waaw, journée bu neex la Mooy tëj, waaye daal bii tëj daal neex na lool.
sincèrement ci bàyyi xel. Am na solo.
Waaw, am na solo.
Balaa le 15 août nag, le 14 août du dimanche bii ñu jëm.
La veille.
Modou Gora Sock ak Fils de Balla. Pape Mbaye moom nee na combat la boo xam ne daal amul les fay maye moom.
Waaw.
Combat bu lu fa waaye de am.
Waaw.
Ci lu métti nga koy amee.
Waaw.
Parce que ngay daan wala lu la cay loo cay jëlee.
Wax na dëgg, xam nga Fils de Balla, bu Balla Gaye jógee ci ndam.
Waaw.
Ñëw keroog dar ko moom ak guy gi, donte la fa xew xew na, waaye daal déplacé na woon ñëw. Di ko dooleel, moom mu taxaw si kanamu Balla Gaye waat presque dafay daan Gora Sock. Te Gora Sock mel ni ku teg bëtam sax même pas ci Fils de Balla mais ci Balla ci boppam. Kon nga xam ne ku nekk jël na décision, Babacar, pour gagner combat bi. Am nañu dayoo bi, am nañ doole, am nañ mën, am nañ gannaaw bi. Kon nag combat bu war neex la loolu, sëñ Babacar.
Bu nar a neex te nag Internet ne leen nañu xaar.
Kenn du may dara.
Am na xeer bu métti wu Balla Gaye duraat waa Parcelles Assainies. Ci kanam di ngeen ko am ci les arènes TV.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mu mel ni du sori combat boobu, mais record la ñuy dem.
Waaw.
Mu mel ni Fils de Balla moom li ngay wax. Ba tey ca loola la ne.
Waaw.
Mu ne na 20 secondes la may Gora Sock, bu ñëwul da koy attaqué.
Waaw, xam nga Fils de Balla bu yeewoo Géejawaay. Balla Gaye da nekk kilifaam foofu. Bu joxee timing dañ koy comprendre, ndax xam nañ ku ne xam ne Balla Gaye ku ko xam-xam ci joxe timing. Loolu la joxe, ndax nag loolu stratégie de communication la wala lu mu gëm la, ah su bis baa dinañ xam dara insha Allah.
Am na solo. Leneen loo xam ne war na muy Bou Siteu ak diggante ma guy gi, ne na ñoom ñaar Bou Siteu ne duñ mës a nekk ay xarit.
Waaw, moom nee na du mës a doon xarit ak guy gi, waaye nag li guy gi wax keroog dafa leer. Xam nga nag sëñ Babacar, guy gi peut-être léeg-léeg nit ñi jàppee ko comédien ba, waaye du comédien de, nit la njaay nag. Soo déglee koroog vidéo bi nga ko jël yow yaag Lamine, waxu nit la wax ba pare. Aussi Bou Siteu xaw ma ko, xamaanu ma ko, aw ma moom relation, waaye li mu def kenn rafetlu ko, sëñ Babacar. Rafetul. Rafet ak lu mën a doon ci àddina nag, loolu rafet kenn mënu ko rafetlu.
Kenn rafetlu mën a jote ci milieu boobu.
Waaw, te Ba ngeen génn, te gaw ma ne nag xaritoo ak guy gi, bu ko sàkku, bu ko guy gi bu ko sàkkul moom guy gi mënu ko sàkku, parce que guy gee ko raw, moo ko jiitu ci làmb.
bàyyil ba ngeen génn feneen.
Li mu amagum amu ko, ñi mu bëreel bëriwul ak ñoom. Kon bu nee quand même bëre, man de man rafetlu ma ko. Su doon sama rakk bu bokkal dégg bàyyi, dama naan ko li nga def tego ko fenn.
Bu ko defati.
Waaw, bu ko defati.
Man de démb woo naa ko, du ma ko nëbb, woo naa ko téléphone démb. Parce que li tax mooy mbër yëpp samay nit lañu. Bu ma ko waxee mooy liggéey bi ñuy liggéey tax nañu am ak ñoom ay relation.
Waaw.
Woo naa ko nag, xamal ko ne ko guy gi sa mag la. Te jàmm moo gënu ay. Yaa ngi dégg? Te kenn nekkul ci ay ba jëlee ca ndam. Kon defe naa ne nag bu ngeen nekkee muy sa mag, ngeen jéem a ne ci jàmm. Te nag moo xam xaw ma yaa ko tooñ, xaw ma moo la tooñ, ma ne ko man loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé rek mooy ngeen jéem a fexe ne ci jàmm, parce que loolu moo ëpp solo. Li des lépp. Abu bu ñu fa jógee, les arènes la ñuy ñëw nag, sargal Alioune Sarr bi daa mel ni bari nañu ci wax. Waaye xam naa bu ñu leen toppee dina gudd.
Du mënuñu wax ci ñëpp sax.
Voilà, ñëpp daal Waaw, bari nañu lool ñu ko seeral tey ay kaddu yu rafet rafet.
xanaa lim rek ñi si wax. Xam nga comme sargal la ñuy wax, suñu Babacar, ñu jël 3 fan kii di Bamba Faye def ko teg del ko, jaadu woon na ñu jël ñi mu daan àndal li liggéey ak ñoom. Ñu wax li ñu xam ci moom, waaye daal ñëpp daal daanaka presque mën nga ne CNG woon na ñëpp. Cheikh Tidiane Ndiaye, ñoom Babacar Diouf, ñëpp daal àddu nañ, waaye daal baax rek a Moo am solo seen Babacar.
moo am solo.
Waaw, xam naa nag yombul, waaye ku ko Yàlla jagleel daal ñu wax te Yàlla tax. Ba ñëpp ñi wax ñëpp daal wax ji benn la. Mooy am na yar, am na teggin, am na diina, am na intégrité, am na lu ko nit di rusé. Loolu nag dafa am solo seen Babacar. Waaw, buñ fa jógee, Jeux islamiques yi ñu ngi ko doon wax fan yëpp. Mooy Sénégal yóbbu na cinq mbër waaye amuñu coach.
Mujjut neex.
DTN waaye amuñu fa benn médaille.
Ah waay, loolu daa mën a neex.
Anta Samb bi nga xam ne mooy doon médaille d'or fii, champion d'Afrique bu yàggul, bi mu demee finalu bronze dañ ko daan.
Dañ ko daan. Donc mu nekk loo xam ne nag il faut ñu xoolaat suñu bopp nag.
Ah waaw, parce que équipe buy dem te kenn coach sa.
Waaw, ay mbër yu dem te amuñu coach. Parce que DTN quand même fonction première am du coacher.
Du coaching.
Waaw, dafa am ñu doon liggéey ak ñoom fii. Muy Jules Pascal, ñoom Evelyne, ñoom ba ci ñoom Kati Diop, ba ci ñoom Lato, ñoo doon liggéey ak ñoom.
Voilà.
Jege leen, xam leen. Jaadu woon na bu dee benn place la tamit ñu arrangé ba kenn ci ñoom.
Man daal la mënta nangu man.
Waaw, loolu waaye nag quand même loolu daal dem daal te indiwuñu benn médaille.
Pour man DTN bi toog te coach bi dem sax moo gën a.
Waaw, loolu la xel nangu na loolu.
Waaw, man d'accord ma ñu yóbbu DTN. Bàyyi fi coach su équipe bi.
Xel nangu na loolu.
Waaw, parce que équipe du Sénégal bi dem coupe du monde, kenn xalaatul fee bàyyi Aliou Cissé.
Aliou Cissé di, waaw, déedéet, déedéet.
Yaakaaruma ko.
Déedéet, déedéet.
Et voilà.
Déedéet. Donc bu ñu fa jógee ñëwaat si Adrien Senghor ba léegi ci bilan yi ñu doon def rek. 24 journées yi ñu fa am, dañ doon xool ñi ko woy, sëñ Babacar, woykat yi ñan la, mais kii di Mbayang moo jiitu, 13 journée moo ko woy. Kii di Ndeye Fatou topp ci ak 9, muy 22. Ñaari des nag, Faya Mbodj ak Agnès di doomi Maye dem ñoo ko woy. Fi ñuy jeexalee foofu mooy lutte sans frappe ba léegi la foofu la rek. Mooy gala yi am ci weekend bi, sëñ Babacar.
Waaw, gala.
6 millions moo am arène nationale suba. Mooy 10 mbër yi ñu tànn.
Yi ñu tànn pour
samedi, dimanche bi sargal Alioune Sarr bi, Bamba Faye teg 4 millions, Iba Mar Diop muy 10 millions.
Macha Allah. Kon mu mel ni kon samedi bi ak dimanche bi daal. Ah, ñee nag moom yàlla dafa dogal bu dee bu suba bi la 6 millions yi. Foofu dañoo tànn 10 mbër.
Waaw.
Muy tournoi boo xam ne dina metti lool lool xam naa Ñaari poule de 5 la.
ñaari poule de 5.
Ah, dañuy croiser daje.
Waaw.
Dina metti trop. Bët set Bamba Faye indiwaat 4 millions. Muy 10 millions. Kon mu mel ni li simple bi. Moom itam moog li avec frappe bi dañuy
Kenn demul mu des, waaw, kenn demul mu des, kenn demul mu des.
Kii ràccee fi, kii ràcc fa.
Ñu ngi góorgóorlu lu baax vraiment.
Voilà, kon dañuy jox gars yi rek rendez-vous, dina xam ne daal weekend bi combat yu neex a ngi leen di xaar. Ndax li ko commencé suba samedi, dimanche ba lundi.
Ba lundi.
Lépp làmb la.
Voilà.
Yàlla nañu promoteurs yi tëgg, yàlla nañu tëgg ak jàmm, réussir ko à 100%. Di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Mais di dem ba Nouakchott nuyu soxna Asi Diagne bu Moodu xarañ loo, di ko ñaanal yàlla way juróom wi tëdd feebar. Yàlla na ko yàlla yëkkati barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lundi boobu nga tudd, sëñ Babacar, mooy tombé 15 août.
Mooy 15 août.
Te comme duñu amaat benn émission fi si Ñu ngi leen di ñaanal suñ 15 août boobu.
Fii ak mardi. mbokk chrétien yi, waaw. Waaw.
Bu nekk fête bu neex a neex a neex.
Ñoom Malick Ngom, ñoom Mathieu.
Waaw.
Arbitre yooyu.
Ñoom Ambroise, ñoom professeur Raymond.
Waaw, Raymond Diouf.
ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp, waaw.
Ba ci Louis Senghor, madame Diouf, sama xarit.
Waaw.
Moom itam.
Ba ci colonel ba.
Ko adjudant Thiaré. Ah, moom itam maa ngi koy bégg di ko ci ñaanal mook soxnaam.
Incha Allah, waaw.
Ah, madame Thiaré ak famille bi yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu mbokku chrétien yëpp.
Merci.
Yàlla na yàlla def jàmm.
Amiin, jërëjëf, merci, merci beaucoup.